Damaa bëgg mbooloo mi ne ko ñëpp xool. Day sëtu Saalum Saalum. Saalum Saalum xar la boo xam ne fii au niveau de Mbour moo fi champion. Luc Nicolaï moo ko moom. Muy xar bu jafe di race boo xam ne moom la ñëpp di wut. Bii sëtam la, mooy Saalum Saalum, mooy benn ci xar yi. Waaw, borom janatul lijjanti ba moo ko waa daaraam andi ko.
Njoloor mooy yaayam.
Nee na njoloor. Nee na jërëjëf Cuun. Ah, jërëjëf sang bi. Nee na xar mii Serigne Saliou borom janatul mii di jëwriñ ji ak Serigne Saliou borom xelkom ak Serigne Saliou borom Daaru Salaam ñoo jëf xar bi, xar bii di Saalum Saalum. Waaye tàccu leen li waay. Ah waaye na riir, na riir, waaye tàccu waay. Waaw waaw, waaye tàccu leen li waay. Ñoo njëkk a matal seen sas ci zone bi. Ñu ngi ciy sant bu baax ñu jërëjëf. Ak beneen xar bi, beneen bi ab tulaabeer la, ab tulaabeer la, mooy ñaari xar yi ñu leen présenté. Sëñ Sall.
Waaw, jërëjëfaat Soxna Aida Saliou. Waaw, Soxna Aida Saliou, dëgg-dëgg Serigne Béthio yàlla fi yàgg lool te wér. Waaw, ànd koog ñaari buntam yi di Soxna Adja Saliou ak Soxna Batoor Saliou. Jërëjëf Thioune, ñu ngi leen sant bu baax Thioune. Jërëjëf Thioune. Waaw, tabaski bi moom nag, waaw, lii moom dañ koo xeeb. Waaw, ndaxte day jëf lii dafa ndaw barki Serigne Béthio. Waroon ñun dañoo waroon indi ba kër gi fees, ba kër gi fees, ñu dem indi cofeel ba kër googu fees, ñu dem Touba, dem Dakar, dem fépp, indi fa ba fépp fees. Waaw, ba boo daggee miiru kër yi sax ay karaw xar ngay gis. Waaw, waaye ñu ngi tuubaat bu baax. Waaw, ndaxte ñun de saa su ne du chaque jour nit ki day dox ci loo xamante ne si du ay tuuma. Waaw, ndaxte chaque jour nit di def loo xamante ne si waaw jaaduwut. Waaw, moo tax ñu ngi leen di tuubal bu baax, di leen sant bu baax. Waaw, sa waa daara ji ay jàmbaar ngi nii cun. Waaw, ay xale lañ de, waaye barki Serigne Béthio jëf ji de ni ñu ko fonkee nii, ah defe woon naa ne jëriñ idda sax bu taxee ak ñun jogante ñu door ko. Waaw, ndax cuun yow da nga noo dimbali. Fi nga nu dimbalee mooy nàmpatal gii nga ñu nàmpatal ci jëfu Serigne Touba bi. Waaw, bu dul woon loolu waaye dañuy yàqu. Yow yaa nu dimbali, yow yaa nu defar barki Serigne Béthio. Bu dul woon yow laa waay ñaaw. Yow yaa nu dimbali. Jërëjëfaat cuun. Waaw, moo tax ñu ngi leen di sant bu baax. Waaw, sa waa daara ji de ay jàmbaar lañ. Waaw, ay jàmbaar lañ de barki Serigne Béthio. Jëf ji de kenn mënu leen ci. Waaw, chaque daara ñoom dañuy jongante sax seen biir. Waaw, di indi jëf ji, kii bu indee jëf ne kee maa la ëppale, kee daw lijjanti indi jëf. Waaw, moo tax ñu ngi leen di santaat bu baax. Waaw, ndaxte lii ci ay ndaw di ci ay taalibe nga jël leen def ma man mii di seen jëwriñ. Ah soxna si nga def leen nii ñu mel. Waaye xam nga ni man yaa ma def nii de, lii de yaa ma ko def, yaa tax ma mel nii barki Serigne Béthio. Yow yaa tax ma mel nii. Bu doon man de sagar sagar laay sol di dox ci mbedd mi. Jërëjëf Thioune, sant nañ la bu wér. Waaw, di la ñaanal nag nga yàgg jamono. Waaw, yàgg jamono ba àdduna sépp xam ne yow mii yaay njariñ li. Waaw, jërëjëf Thioune.
Dëgg jëmmi Serigne Béthio bi yàlla na fi yàgg lool te wér. Ànd koog ñaari buntam yi, soxna Batoor Saliou ak soxna Adja. Ñu ngi leen di siyaare bu baax Cuun, di leen tuubal ci lu nu xam ak lu nu xamul. Tey ñaan nga yàgg fi lool te wér. Waaw, ñu dikkoon rek indi say xar. Waaw, mu mel ni bii mooy sa bos. Waaw, bii xaru ku tedd ki la. Bii xaru ku tedd ki la, soxna Aida Saliou, dëgg dëgg jëmmi Serigne Béthio.
Sa jaam bu xeebu bii, waaw, maa ko tàbbi. Waaw, jërëjëf. Jërëjëf Thioune. Balla mën na dem, mën na dem. Woon rek Thioune sa bunt yi. Waaw, jërëjëfati. Waaw, jërëjëf Thioune. Waaw, jërëjëfati. Yii mooy xari bunt yi. Waaw, jërëjëfati. Waaw, di si sàkku seen mbég rek. Waaw, ndax xam nañ ni bu ngeen bëggee rek suñu lépp baax. Waaw, ndax ñun yow la ñu am, yow la ñu bëgg, yow la ñu gëm, yow la ñu yaakaar teeg ëllëg. Waaw, ñu ngi santaat bu baax. Waaw, di la ñaanal nga yàgg fi lool te gën a wér, ànd koog sa bunt yi ak sa amiir yi ak mbooleem seen taalibe yi. Jërëjëfati Thioune, jërëjëfati.
Jërëjëfati Serigne Béthio. Serigne Béthio amul dendandoo. War a tuub jëm ci boromam. Ñu ngi leen di tuubal lu nu xam ak lu nu xamul. Waaw, mel ni sa daaray bopp ji, Daaru Salaam Madul Fawzeyni cofeel mariste, di jéem a dab sunu cofeel. Waaw, di jéem a jàngub cofeel ci yéen. Waaw, faggul leen ñaaru xaru Tabaski yii ñu xeeb loolu ko tedd ki, barki Serigne Béthio. Waaw, mel ni santaat nañu leen ci mboolem seen li ngeen ñu defal saa su ne ñu di ko yëg, te mu wóor ñu ni li ngeen ñu defal te yëguñu ko moo ko ëpp fuuf. Waaw, ñu ngi leen di sàkkuwaat ci yéen ngeen gën noo dimbali. Xol yii nu am ci liggéeyal leen, yéen ko gën a xam. Yéen day sunu dara ump leen. Ñu ngi sàkkuwaat ci yéen yërmande, ñu ngi sàkkuwaat ci yéen kattanu liy bëmm sunu xol yi di rabat sunu xel yi, sunu kattan mënu koo jëf jëm ci yéen. Ñu ngi tub bu baax ku tedd ki jëm ci yéen, di ñaan ngeen yàgg fi lool te ànd ak wér. Jërëjëfati Soxna Aida Saliou Thioune, jërëjëf. Waaw, ñaar yëpp cofeel mari soo ko andi.